Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah alqurashiyi thumma almadaniyu sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di leen nuyu nag nuyu gi gën, muy nuyu waa ahlul janna, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di amaat mbégte ak kontaante ngir ñëw toogaat ak yéen, càmbaraat waaye jàppalante waat, jàngale waat lenn ci suñu mbiru diine, surtout nag mu doon loo xam ne ci jigéen ñi la jëm. Xam ngeen ne ñun jigéen ñi, ñun ñëpp xam nañ ne julli ak koor farata la ci ñun, waaye léeg-léeg dañuy réere mbir ne ni julli ak koor nekkee farata, noonu la muuraay nekkee farata. Wala dañ koy xam sax, waaye léeg-léeg dañuy jàpp ne lale moo gën a nekk farata ka lii. Waaye jigéen bu ne danga war a xam ne lii di muuraay de farata la si yow. Saa boo ko defee, yaa ngi def la borom bi tabaraka wa taala santaane. Saa boo ko bàyyee it, jàppal ne yaa ngi bàyyi santaane borom bi tabaraka wa taala. Te borom bi tabaraka wa taala ci alquran la ko wax. Boo demee ci suratul Ahzab, borom bi tabaraka wa taala ne: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zayn. Mu ne yaa ayyuha nabiyu, ee yonent bi, ee yow yonent bi, ee yow mi ñu yónni, qul li azwajika, nee na waxal say soxna, wa banaatika, ak say doom yu jigéen. Nga gis ne bu fekkoon fa la yem rek, dangay gis ku ne rek mën na ci génne boppam ne duma soxna yi yonent, duma doomi yonent. Waaye borom bi ne wa nisaa'il mu'minina, ak jigéeni jullit ñépp. Kon képp ku xas ba wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ca nga bokk. Képp ku juddu ci lislaam ne ci it, ca nga bokk. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci diiney Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci woote bii nga bokk. Woote bi lu ko waral? Mu ne ko yudniina alayhinna min jalaabibihinna, nee na nga wax leen ñu wàccee seeni jilbaab. Te jilbaab mooy laa xam ne day muur bopp ba ba ci suuf, lépp loo xam ne day muur yaramuk ndaw si. Nee na dalika adna, loolu de moo gën, ay yoraf na, ngir ñu mën leen a ràññee ak jigéenu caaxaankat yi, waaye falaa yu zeyn, kenn du leen lor. Kon muuraay boobu, ginnaaw bi ñu xamee lan mooy muuraay, mooy lépp loo xam ne day muur yaramuk jigéen ki, xam ne it muuraay boobu farata la bu borom bi tabaraka wa taala farataal ci bépp jigéen nag bu gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xam def nga, yaa xam defoo, mais farata la si ñëpp. Képp ku xas ba nekk jigéen, nekk mukallaf rek, farata la si yow. Ci xam nañ muuraay, xam nañ farata, xam nañ ne farata la. Am na lu des nag, mooy sartay muuraay, parce que tollu nañ ci jamono joo xam ne dañuy dégg ne muuraay modd, ñu ne la dafa xew ci jamono. Ñi jàpp it ne dama koy def rek parce que nit ñi dañ koy def. Am ñi ñoo xam ne nag dañ lay ne carrément man de damay sellal, waaye ci biir sellal baag dama koy def nii modd laag, jàppal ne santaane borom bi tabaraka wa taala la. Kon def ko ànd ci ak yéene jaamu borom bi, waaye bu ci yem na nga fexe ba matal charte yi. Charte muuraay nag nekk lu bariwul te jafewut. Bi ci njëkk mooy na nekk lu jot, loo xam ne dana muur bopp yi, wàcc ba ci loxo yi, wàcc ba ca tànk ya. Loolu mooy Charte ba njëkk na doon lu jot. Charte ñaareel bi mooy na doon it lu fat. Bu guddee lool te yaraax baaxut. Ginnaaw fatt bi na doon it lu yaatu, kon bu mu doon lu xat. Bu guddee fat te xatit, daanaka yow la nga doon nëbb muy sa taar te mu am ka ko jagoo, bu boobaa kon da koy daal di bokk ak ñeneen ñi, ndax saa boo soloo nit ñi jàkkaarloo ak sa forme, yow sa solin boobu baaxut. Wuute na ak la lislaam jàngale, waaye wuute na it ak nañu wara muuroo. Moo tax dafa war a nekk loo xam ne dafa war a yaatu. Léeg-léeg nag jamono ak moddu ak xewal yóbbu nañu ba ràññeetuñu lay suñu diine ak la ca bokkul. Léeg-léeg nga gis ku sol tubéy bu séere teg ci chemise wala body, daal di xëcc ab morso bu ndaw lamas ci bopp bi, te na la dama muuru. Muur nga bopp bi de, waaye sartay muuraay am na loo ci dese. Kon ba ca njëkk mooy faaw mu jot, ñaareel bi mooy faaw mu fat, ñetteel bi mooy faaw mu yaatu, ñeenteel bi it mooy bu mu doon lu gàtt. Léeg-léeg nga gis ci ku sol zipp trois quarts daa di teg muuraay bi, nga ne ko nii, mu ne la bopp bi muur naa ko, jàpp ne muuraay bi ci bopp bi rek la war a yem. Déedéet, muuraay bi waruta yem ci bopp bi rek. Waaye it ginnaaw loolu bu mu nuroo ak yérey góor. Kon jigéenu jullit waruta sol colin boo xam ne góor lañ koy xàmmeewe. Beneen bi it bu mu nuroo ak yérey yéeféer ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine, yére yañ leen di xàmmeewe bokkut ak la jigéenu jullit war a sol. Beneen ba it mooy buy génn na moytu lii di sotteeku parfum ba koo romb fitnaal ko, wala cuuraay, wala sax ànd ak yoo xam ne day yëngatu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfiina min zinatihinna. Nee na bu ñuy dox mukk di dóor seeni tànk ngir ñu xam ne am na lu ñu sol luy yëngatu. Ñu ne jigéenu jaahiliya dañ doon def di sakk ay joolooli ci tànk yi, booy dox boo jubsee góor ñi xam ne am na jigéen buy ñëw. Suñu jamono nag yooyu amul, mais léeg-léeg nga gis ci koo xam ne moom, ngeen baal ñu ci kàddu bi, ay fer lay takk, buy romb di ko yëngal ngir ñu xam ne jigéen a ngi romb. Déedéet, loolu nag lislaam da koo tere. Beneen bi it bu mu nekk yére boo xam ne it dafa fës taaru lool ba ku la xool xoolaat la. Yu mel noonu danga koy bàyyil sëñ ba ca kër ga, xam ne moo jagoo yooyu. Ci mbedd mi nag nga sol fi loo xam ne mën nga dem ñëwaat saa nga fitnaal keneen. Dangay sol lu set nag, sol lu set, fóot ko ba mu set, paase ko, laalal sa déodorant, solal sa lu set, sa lu baax, mais nag bul sol loo xam ne ku la xool xoolaat, ku la xool xelam ne si yow. Loolu moom dafa am ko jagoo. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Nee na bu leen mel ni jigéenu jaahiliya ya meloon de, di baraj baraj yi, déedéet, bu leen ko def. Moo tax borom bi tabaraka wa taala nga gis ci laayee xijaab bi mu ne zalika adna ay yurafna fala yu'zay. Mu ne loolu de moo gën ngir ñu xàmmee leen ak caaxaankat yi, ngir ñu bañ leen a lor, xam ne ñii ay jigéen ñu baax lañ. Kon jigéenu jullit, comme ni ma koy waxee saa su ne, fuñ ko fekk, fu ko heure julli fekk, war naa mën a kàbbaar julli. Bu loolu amul rek, solul solin ba ko lislaam sant. Feek heure julli day jot muy àbbu kaala wala muy àbbu sër pour teg ci kawam rek, na jàpp ne na ko lislaam sant mu soloo, soloowul noonu. Bu fekkoon soloo na noonu, fu ko heure julli fekk day jàpp julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne sinfaanun min ahli naari lam arahuma. Mu ne ñaari kuréel a ngi ni de ci waa safara lañ bokk, gisaguma leen nag. Waaye mu teg ci ne ginnaaw bi mu jàllee première kuréel bi, deuxième kuréel bi mu ñëw ci jigéen ñi, mu ne nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun mailaatun mumilaatun ru'usahunna ka asnamatil buhtil maila. Mu teg ci ne laa yadxulna al jannata wala yajidna riixaha. Mu ne ay jigéen a ngi nii de.
Ñu nekk ñoo xam ne kaasiyaatun, dañoo rafle lool, aariyaatun, dañoo nekk it ñoo xam ne dañoo futteeku, maanaam seeni waxanda dafa fees dell ak i yére te ñu nekk ñu rafle. Ci gàttal mooy li ma wax sànk rek, heure julli fu mu la fekk, wala saa boo bëggee julli faaw nga àbbi ji kol ci sa maam wala ci sa yaay, faaw nga àbbi ji sër wala àbb kol ci ibaadu bi ci kër gi rek, jàppal ne yow ca ña rafle nga bokk. Doonte nag mën ngaa feesal armoire si banaa, mais dangaa rafle. Mu ne kaasiyaatun aariyaatun maailaatun mumilaatun. Maailaatun ñu jéng lañ, ndax wan nañ ginnaaw santaane borom bi tabaraka wa taala, mais yemuñu ci jéng nag, mais mumilaatun dañuy jéngalaate, jéema xool ñu ñu xëcc ci lañu ne. Koo gis na ko yow doo def ni man, yow xale nga, dundal sa ndaw. Koo gis ne ko ah defal ni man, jamono ji dafa neex, di ko jéema woon yoon wi, wala sax yemoo foofu, mais mu muy laatu di jéngloo xolu góoru jàmbur yi. Góor boo romb fitnaal ko, waaye góor boo romb fexe ba bàyyiloo ko xel si yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulna al jannata. Laata muy wax loolu mu ne ru'usahunna ka asnamatil buxtil maa'ila, lañu dajale ca bopp ya moom ba takk ko, nee na ma nga mel ni ak rullu googu nekk ci ginnaawu gëléem. Ndax dañuy yenu loo xam ne léeg-léeg nga gis si koo xam ne la muy takk ne susu la ko tuddee, mën naa jël sax ab kolum lamas ko si bopp bi, soo waxee mu ne su jógee ca lay gën a baax. Te loolu namoo ci dara lu dul ngir foo romb ñu xool la. Loolu it mat naa bàyyi xel. Waaye nee na laa yadxulna al jannata, yooyu jigéen nga xam ne dañoo seeni waxam ne dafa fees te ñu rafle lool, bu ñu génnee ngay laaj ndax ci kër lañ jóge, ndax fa ñu jóge ba nañ fa ay kilifa. Nee na ñooñu de du ñu dugg aljanna, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye laa yajidna riihaha, xetug aljanna sa nee na du leen xeeñ. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci kuréel googu. Kon mbokk yi, muuraay du caaxaan, du moddu it, te du aaday naar. Waaye ñun ñëpp nañu xam ne santaane borom bi tabaraka wa taala la. Te laayay muuraay ba muy wàcc ca Madina, jigéen ñi am na ñoo xam ne ca marché bala leen fekk, ñi dagg ci seen sër yi muur seen bopp yi, ñi saako ya ñu laloon di ko jaay ñu muuree ko seeni bopp ba agsi seeni kër. Te teewul te waxuñu ne naa bàyyi ba àgg kër ga. Kon ñuy luy suñu ngànt, léeg-léeg ñun ngànt bi ñuy am rek mooy suma muuroo sama yaay daf may xas. Léeg-léeg ñun lii doon suñu muuraay mooy suma muuroo sama xarit yi dañuy wax naan seer laa, faaw ma doon nandite. Bu fekkee nandite mooy bàyyi ndigalu borom bi tabaraka wa taala, mbokk yi ñun ñëpp nañ doon ay seer te xam ne ndigalu borom bi tabaraka wa taala jëfe ko mooy li war, ñàkk koo jëfe it mooy li nga xam ne mën naa lor nit ki ci àdduna, lor ko it ëllëg yomal qiyaam. Mu nekk lu mat a bàyyi xel. Léeg-léeg it ñun dañuy góorgóorlu ci muuraay bi, sonn ci lool, di dem ci ustaas bi jàng ji, mais suñu problème rek benn la, mooy bés bu ñu amee xew, jàpp nañ ne daal bu ñu amee xew moom muuraay bi dañ ko war a tegee ko nale, wala bésu muuraay bi faaw ma def ko modèle, modéré ko ba mën a ànd ak jamono. Léeg-léeg nag loolu danga koy def ngir ne ñi nit ñi bañ laa xas, mais lil asaf shadid, Yàlla da lay natt fa la nit ñi jaaree xas la. Ndax dañuy wax ne bés ba mu amee xew de dafa futteeku. Léeg-léeg nga gis nit jouru xewam danga koy xoolaat, lii est-ce que diw la? Di nga xoolaat xoolaat ndax diw la, fekk moom la, mais la ko dal rek mooy fa zayyana lahumu sheytaanu amalahum, seytaane ko rafetalal ay jëfam. Te léeg-léeg liñ lay wax naan bés bii rek nga am sa bésu xew, sa bésu xew googu nag waroo fexe nag ba moy ci borom bi tabaraka wa taala. Lu mu metti metti fexeel yow ba xeex ak seytaan bi nga xam ne suñu noon la. Te suñu borom avertiroon nañu ci bu yàgg ne ñu inna seytaana lakum aduwwan fattaxiduhu aduwa. Nee na seytaane de seen noon la, waaye na ngeen ko jël ngeen téye ko noon. Bu ngeen ko defulee nag saa su ne dina leen dugal ci ay kàmb. Ndax ma nga njëkkee ak ñun fa mu génnee suñu maam Aadama ak Xawwa ci aljanna.
Te ginnaaw loolu it dafa digoon borom bi ne ko la ughwiyannahum ajmain, danaa leen réeral ñoom ñëpp. Waaye borom bi tontu ko ne ko illa ibadiya salihin, ba mu des sama jaam ñu baax ñi, ñooñu moom mënoo leen a réeral. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam ñu baax ñi. Waaye mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ci muuraay, te xam ne ku juddu ba ngay ñëw indaale woo dara. Fekkee sañ say àdduna kese moo tax nga mooy sa ndigalu borom, ba ngay ñëw indaale woo dara, dangaa juddu rek ñu këf la, lamas la, muur la ba sa kanam kese feeñ. Bés boo faatoo it daan la muur, sang la, sàng la, takk la ba nga dëgër, muuraat ci ay sër ngir nit ñi bañ laa gis. Kon muurul laata ñu lay muur. Kon nañu sutura suñuy cër laata ñu ñuy muur, te xam ne muuraay bii lu ñuy laaj ëllëg la yowmal qiyaam. Moo tax borom bi nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam kenn ci ñun du jàll dem aljanna lu dul danga taxaw jàkkaarloo ak borom bi. Borom bi ne kullun aatihi yowmal qiyaamati farda, kenn ku ne si ñun dangay ñëw jàkkaarloo ak moom mu laaj la nga wax. Waaye kenn ci ñun it du jéggi siraat lu dul danan ko ne waqifuhum innahum mas'uluun, nañu taxaw dañ leen di laaj. Yow mi jigéen daan la laaj sa muuraay foo ci tolloon, sa julli, sa jaamu Yàlla, sa digganteeg sa borom kër, sa njaboot. Kon boo muuroo it bàyyi sa njaboot, jàppal ne sa muuraayuk njaboot googu it danañ la ko laaj foo ci tollu woon. Kon yooyu mata bàyyi xel. Kon àdduna gu ndaw gi bum ñu fëkk mukk ba ñu wan ginnaaw suñu jaamu borom. Te borom bi nee na àdduna nekkul lu dul ak caaxaan. Mu ne innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurum baynakum wa takaasurum fil amwaali wal awlaad. Nee na àdduna de laibun foola, wa lahwun ak caaxaan, ak giirante mbagg ci alal ak njaboot. Waaye loolu yëpp dañ ko fii wocc dem. Moo tax imaamu Shafii ci abiyaatam yu am solo yooyu muy wax ne tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri ida janna laylan hal taish ila alfajri. Mu ne kam min fata yumsi wa yusbihu laahiyan wa qad nusijat kafaanuhu wa huwa la yadri, wa kam min arushin zuyyinuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylatul qadri. Gis nga mu nekk abiyaat yu gudd sax, mais ñu tànn ci li ñuy gën a soxla rek. Mu ne na nga jël sag yóbbal nga def ko ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag bokk na ci santaane yi, wala moom mooy topp santaane yi, bàyyi tere yi. Mu ne sag yóbbal nag na doon ragal Yàlla, ndax xamoo kañ la, xamoo ndax boo tëddee fajar dinga ko fekkee. Mu ne ñaata ci ay ndaw ñooy dox di dingi dingi, di wone seen bopp, di rëy rëylu, mu ne fekk seen cangaay mi ngi ci marché bi di jaay, wala mi ngi ci bitig bi ci koñ bi di jaay. Mu ne ñaata ci ay séet ñoom la ñuy xëy yóbbu leen di leen defar suba ba jant bi soo. Mu ne te fekk ñoom guddi ceet googu, guddi googu la malakul mawti di jël seeni ruux. Mu ne ñaata ci ay gone ñooy juddu, nit ñi di leen ñaanal gudd fan, te seeni cër dugg na ci lëndamaayu bàmmeel. Kon yu mel noonu mata bàyyee xel. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dénkaat ragal borom bi tabaraka wa taala. Lu ci jub ñu xam ne ci mbaaxu borom bi tabaraka wa taala la, lu siy njuumte nag ñu xam ne ci ñun la ak seytaan, bugguñu woon lu dul defar. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.